Oui, maman.
Bébé, yow it gaawal, heure bi jot na de.
Léegi ma pare.
Ah, ya ngay def yéex na trop, heure bi day naaw. Gaawal nga ñëw. Nekk ni heure bi day daw, xaarul kenn.
Maman.
Sama champion baa ngi. Toogal nii ma xool ndax sañse ka. Baa julli nga?
Jël naa ba pare.
Wóor na. Li nga sol set na waxoon.
Waaw. Set na kay.
Yee, yow sañse nga de.
Jël naa ba pare.
Waa, nii laa ko bëggee. Boo xëyee, sangul ba set, jàpp julli, ñaan ci Yàlla ndax Yàllaay maye.
Waaw.
Waaw, daal di xëy nag sa parfum bu neex, waaye bul doxaan de.
Non, man dox ma si yow.
Ah, dégg naa am nga koy xool.
Moom ku la wax loolu laa bëgg a yàq rek.
Eh, man dafa man dangaa bàyyi sa yaay.
Moom musuma laa bàyyi moom.
Xam nga man yow laa nopp, man sa papa noppatuma ko de, yow laa nopp de.
Yow laa am man tamit.
Ndeysaan.
Waaw, loolu am na.
Ah.
Ndax man fu ma toog yow rek laay xalaat. Nu ma la terelee.
Ndeysaan.
Waaw, kon sigil la.
Ndeysaan.
Kon si àdduna bi yëpp ba ñëpp xam xàmmee la, man loolu rek laa bëgg
Yal na la Yàlla dégg doom. Li nga bëgg yal na ko suñu borom sotti la. Yàlla mooy ma yow tey julli rek di ko ñaan, lépp dina baax. Yow jàngal rek, man jàng rek laa la sant. Soo wàccee dem jàngi Alxuraan ndax ci la bokk. Waa, jullit day julli, tey julli di ñaan Yàlla, Yàlla may la. Nga moytu àndandoo bu bon. Waaw, bul ànd ak kenn koo xam ne dañ koy joxoñ baaraamu tuuma. Waaw, waa kay, dawal gaaw maam Xaadim.
Waaw.
Waa kay.
Man li ma bëgg rek mooy tabaxal la kër.
Ndeysaan.
Jëndal la oto, yóbbu la màkk.
Eh, loolu neex na de. May dawal ñu naan yaay Xaadim a ngi ne.
Loolu rek laa Kase, loolu rek laa bëgg.
Ñaw, waa kay, waay Njaay, Yàlla dina ko def. Dawal école, waaw. Waa kay, yor nga xaalis? Jël nga li ma tegoon fee?
Waaw, jël naa ko.
Waaw, baax na kon ba ngoon.
Je t'aime.
Moi aussi, mon fils.
Ba ngoon.
Bye. Ok, incha allah. Ci sama doom ji.
Non, mënul nekk, mënul nekk.
Waaye li lan la tamit?
Mënul nekk, sama yaay mënul dem bàyyi ma am saa.
Ay Xaadim, soo defee ni léegi ñun lan la ñuy def? Góor nga yow tamit, bàyyi li ngay def. Depuis suñu yaay bu mu génne àdduna ba léegi nii ngay def. Li ngay def yow tamit arrêté ko.
Am saa. Umpale woon na ni mu meloon ak mère bi. Tey bu xëyee rek dem bàyyi ma. Ak li mu fi ñu jaar yëpp, promesse yi ma ko promettre woon nag. Samay rêve ci moom kon day mujj ci zéro.
Mais lépp Yàlla mooy dogal. Mun naa am tey loolu moo gën, moo tax Yàlla def loolu. Man mii jigéen sax gën la, yow tamit bàyyi ni ngay def.
Am saa gënul. Sama papa ba mu demee bàyyi, sama yaay rek lañ gis. Moo ñu doon soutenir. École yi gën a baax la, sama yaay la ñu dugal. Amul lu mu defal pour ñun. Tey ji bu xëyee dem bàyyi ñu, bàyyi ma ak yow mi nga xam ne sama rakk nga. Day metti suñ côté yëpp. Yàlla moo def li gën, d'accord. Mais tey nan la ñuy dundee sans suñu yaay?
Dëgg la, metti na. Mais kon lu ma la ko waxee sànq rek, Yàlla lu mu def am na lu tax. Jooy yi ngay jooy, ronga ñi ndox mu tàng la su moom. Li fi nekk mooy ko ñu ñaanal ko Yàlla xaaree ko àjjana, loolu moo fi nekk. Mais pas ay nekk fii di jooy.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, yow li nga tey naa jege bi.
Waaye nijaay, xam nga ne géej gi moom dangay daw ba sonn mas.
Ba géej bi doxatul.
Géej gi kay tey dafa ngelaw. Tey dara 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 amul. Mais yaa ngi tane bu baax.
Waaw, maa ngi sant, alhamdulilah.
Massa.
Sama rakk nga. Tey laa lay gën a jàpp. Su ma gisee kuy toroxal yaayam wala kuy fontoo yaayam, di def yaayam na ko sudul noonu, di respecté wul seen yaay, dama leen di xool di ree. Yaay dafa sori si doom. Yaay mooy lépp. Ki la ëmb 9 mois, tette la, teral la, yiir la, teg la ci yoon bu baax. École yi gën a cher la lay dugal. Loo soxla mu jox la. Buggul nga xiif, buggul nga mar. Kooku kenn amul fayam. Maman Alima restera toujours dans nos cœurs. Tey dinaa la gën a jàpp.
Ah, sama yaay de, avant mi génn àdduna daan na am lu ma daan wax que ni Xaadim sa mag la, lu mu mënti doon nañ dimbalante suñu biir. Man mi tamit de sa rakk laa, ak lu mënti doon sama mag nga de, dinaa la def yaay, def la papa, yow tamit nga def ma comme sama yaay, ñu jàppalante, jugandoo di dóorandoo di xàccandoo.
Loolu moo fi nekk, te ñuy ñaanal suñu yaay ak suñu papa, loolu doo fi nekk. Dëgg la nag, sama yaay si boppam, yow am nga soxol si boppam, maanaam daal sama yaay moo si nekk. Xam naa fi nga toll si moom bu baax a baax, mais daal li ma la mën a wax daal mooy que nga ñaanal ko, loolu daal la fi nekk, ñu ñaanal ko parce que fu mu nekk nii daal ay ñaan la gën a soxla ko ay rongoñ.
Dinaa la gën a jàppal ne am nga mag bu mag mag. Incha Allah fépp fu mag di taxawoo rakk dinaa la ko taxawoo. Demal yegg continuer sa julli.
Mais daal soo bëggee man ma nekk si jàmm, dangay arrêté sa jooy te nga jug lekk ka naan, génn def la nga daan def, loolu daal moo fi nekk.
Dëgg la, neexul pour ma nekkaat comme ni ma nekkee woon, parce que taxoon naa sama yaay benn tax boo xam ne daanu ma fowi, daanu ma génn, aw ma xarit, aw ma àndandoo. Samay moroom sax dañ ma daan reetaan naan doomu yaay, parce que tax bi ma ko taxoon, aw ma xarit, aw ma complice, sama yaay mooy sama lépp. Donc kay ki jógee ci man dafa sori, kon donc instant bi dem na, ñu ko ñaanal sax si di julli. Yàlla moo ne kulli nafsin zaaliqatul mawt. Te moom nga continuer sa julli. Su ma jógee naa jàpp ba set, julli ñaari rakk, ñaanal ko, parce que loolu rek la fi am.
D'accord, maa ngi dem ci biir.
Asalaamaaleykum waa Kër Soxna Déco, ñoo ñëwaat ak yéen di leen présenter seen bagage yi nga xam ne ñëw nañ à nouveau. Boo ñëwee di nga fi fekk ay vaisselle yu rafet, macha Allah, yu neex a présenté. Di nga fi fekk aussi ay meubles, ay décoration, toutes sortes de meubles daal am na fi yépp, cuisine, salon yépp am na fi. Boo ñëwee aussi di nga fi fekk ay déodorant de chambre, ay parfum, ay bagage jigéen ñi am na fi, bagage góor am na fi, am nañ ay parfum de classe. Jigéen bi su bëgg a bëggal sa borom kër, boo ñëwee fii di nga fi fekk bagage yu rafet, di nga fi fekk bagage yu neex, surtout mois de février bi ñu nekk, Saint-Valentin bi. Boo ñëwee di nga fi fekk ay pétales de rose yu romantique, dafa sa néeg ba mu rafet, bagage jeeg jàng fi. Boo ñëwee di nga fi fekk yépp. Kër Soxna Déco daal dafa ñëw pour bëggal leen. Ku si bëgg sa couple neex, daw si ñëw gaaw, bagage yépp a ngi fi, bàyyiwul dara nag, détail yépp. Ku ko bëgg a jot da ngay woo 77 537 08 12, mi ngi Tëngéej en face gare routière bi. Massa massa, naka yaram bi, mbaa yaa ngi tane bu baax?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Massa. Ah nijaay, tey géej gi doxul de.
Xanaa ngelaw bi la.
Ngelaw gi rek, dara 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 amu fa, daw nañ bay bëgg a dee.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. En tout cas daal, ministre de la femme bi war na leen gëstu trop, yéen ñi jigéen yi, yéen jigéen ñi di xëy fajar di njëkkante car rapide ak biis yi, yàqamti gaal teer ba ngeen am as tuut li ngeen di jël tegaat ko ci marché bi. Ministre bi daal war na leen gëstu bu baax te jàppale leen.
Balaa nga cee xam dara nga yeewu fajar, sa yaram bi sax day daw. Billaahi, dañuy daw dépense ba sonn. Mais massa.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Way ah, xam nga jubbanti ko tuuti way.
Mbër mi ndeysaan bu mérité na ko nag, mérité na ko parce que dafa entraîné ba sonn ndeysaan. Waa nijaay, lii lan la? Alboury daan na nga ñëw këf.
Na la Joor daan nga naan ma Alboury. Yow heure bi nit ñi nekk seen waañ di feex, nit ñi añee naan Alboury Indil añ bi ñu añ moo gën ay Alboury ak Lat Joor.
Yow daal boo duggee si kër gi rek jàmm jeex na. Añ amu fi, añ moom bu fekkee moom ngay xalaat amu fi, bu ko sax xalaat.
Lan mooy añ amu fi?
Gaz bi jeex na, boutique bu ma jub nga ne ma jógal foofu, danga maa yoreel bor.
Salaam salaam gars yi, maa ngi ziar, maa ngi ziar bu baax a baax. Ay kii booy gën nga si groupe bi de, gën nga si groupe bu baax a baax a baax, mais day dugg nag, day dugg. Maa ngi xoolaat keneen, maa ngi xoolaat keneen.
Baba.
Naam yaay.
May ma ndox ma naan.
Waaw, xaaral ma ñëw. Waa jaa ngi noonu. Waa ji mën naa toog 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 moo nekk.
Mais nijaay, gëj ngaa joxe dépense de.
Mais soxna si, damay comprendre rek te xam ne temps yi moom liggéey bi doxul te dëkk bi dafa métti.
Dëgg la.
Maa ngi doon wër sax ay chantier, affaire yooyu noonu. Yow tamit jaay sama lingeer.
Waaw, loolu de am na, waaye nijaay, bàyyi tappale bi nag.
Tappale? Man du ma tappale.
Waaw, tey lan nga bëgg a añee sax?
Tey moom loo andi baax na. Man daal naa toog rek Dégg diwlin bi sens nga tëmbal jën bi mu ne cas.
Mbaa xam nga ne togg nga añ ba pare.
Ay sama.
Mais temps yi nag maa ngi lay toppatoo bu baax de, xoolal ni nga bellee rek.
Laay damaa gën a sekki gën a coofe.
Dégg nga.
Damay romb sax sama gaay ma wax naa da ngay naan ay doom.
Mbaa génnoo kenn xool la rek.
Xool. Ka muy am ngeen mel ni yow di ko xool. Du xool keneen.
Ay sama yaay rek. Ëpp na.
Man yow rek laa bëgg.
Waaw, loolu de am na.
Jigéen gënu la.
Waaw.
Adduna bi maa fi gën jabar.
Waaye man itam maa fi gën jëkkër de.
Waaw oui ma. Balaa muy naaj comme instant yi heure baa ngi naaj.
Waaw.
Demal nga toppatoo waañ bi.
Waaw baax na.
Waaw balaa ngay dem.
ah di ma may benn Ah yow ko yaa ma koy defal nag.
Ah kii sama lingeer.
Maa ngi dem toggal la c'est bon bu toj.
Ay Loolu dina ma neex.
waaw.
Yow gaz mënul def 2 mois, yow gaz heure moo ko jëndee def une semaine, gaz mënul def 2 mois. Loolu War na mën a def sax lu ëpp 2 mois nga naan ma gaz bu ndaw deux.
Gaz bu ndaw 2 mois.
Waxuma loolu, tontu bi laa mënul, nee naa man jigéen du ma tontu.
Waaw loo bëgg su ma noppee nga ne faalewu ma la, su ma tontoo nga wax.
Demal indi añ bi ñu añ, man loolu laa wax.
Añ amu fi.
Eh lan moo añ amu fi?
xanaa samay bëñ laa lay
Eh demal wëri añ, demal fexe nu ñu añee.
Añ amu fi nijaay.
Demal wuti nu ñu añee. Demal fexe nu ñu añee. Demal fexe nu ñu añee nga naan añ amu fi.
Waa lii lan la encore, lii lan la? Ah Sofia. Sofia lan la?
Sonn naa sonn.
Lan la?
Door guddi door bëccëg.
Lii lépp waxoon nañ la ko, lii lépp sam papa waxoon na la ko. Tele mu të moom bàyyil mu gis rek. Lii lépp waxoon nañ la ko. Sëy boo xamante ne door guddi door bëccëg. Chaque jour ñu lay door di la toroxal. Lii yëpp sam papa waxoon na la ko, dañoo wax wax bay bëgg a dee. Man lii moo tax moom am jëkkër léegi moom waxuma si dara. Ndax dañ lay door door guddi door bëccëg, dañ lay takk. Dañ lay fekk nga nekk xale bu ndaw ñu takk la. Yàqal la sa jàng.
Waaw sànq sama yaay woo na ma de, xaaral ma xool ko ci lu mu ne. Yaay. Ndox baa ngi nii. Jugal naan sa deret. Yaay. Yaay. Yow sama yaay bi nag maa ngi ko tëdd maa ngi ko. Yaay. Sama yaay génn. Non. Yaay. Sama yaay dee na.
Aduna heli boni jali so wona mo yani dañata ko ñaami, so wona mo yani dañata dole. Ndaare aduna ko yiɗi koy haa gore.
Non.
Jam ko heewi e dow golle bonɗe. Ndaare aduna fuɗɗi muyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
30 avril 2020, 2 ans maman que tu nous as quittés. À travers cette court-métrage, je rends hommage à toutes les femmes du monde, les femmes battantes, yi seen jëkkër yi di dóor. Ku xamul valeur u jigéen daa fekk fonkoo sa yaay. Maman, yër nga ñu, yar nga ñu, tette nga ñu, teg nga ñu ci yoon bu baax. Ñaawuñu suñu benn mborom, tax nga fuñ dem ñu respecté ñu. Su ma gisee des fois samay mborom yu mel ni man ñàkk toppatoo seen yaay, ñàkk respecté seen yaay. Su ma gisee góor buy dóor jigéen, góor buy toroxal jigéen, sama xel day dem ci ne ñàkk nga fonk sa yaay. Waajur bu ne doj la. À travers ce court métrage, je rends hommage à toutes les femmes du monde. Ñu fonk suñu yaay, respecté leen. Bravo à nos mamans. 8 mars, bonne fête à nos mamans.